Te mer bi jaru ko, parce que xale yi nee nañu ku mer bokkoo.
Naby Vision.
Man ma yokkal leen ci ku mer na la Yàlla may xolu muñ, parce que kaay leen ñu waxtaan ngeen du ngeen waxtaan, mais kaay leen ñu waxtaan ngeen du ngeen waxtaan, kaay leen ñu liggéey ngeen ne bëggu leen liggéey. Waaw, maintenant yéen lan ngeen bëgg? Yéen da ngeen woote gatsa gatsa, man gëmuma gatsa gatsa. Man lu ma gëm mooy waxtaan ak liggéey. Mais loolu jarul nga ni ma bëgg a dëkkuloo man fu ma dëkkul, parce que man mën naa bañ a bokk gis-gis ak yéen, wante suma baat ci kaw, ku ma doon wooyee suma doomu day démb, mën nañ bañ a bokk gis-gis tey, wante ba tey mi ngi suma xol, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Te ñu nekk tey fii, ñu nekk fii tey, sànk ko, dugal ko ci gaal bu dul costé, lu koy génn fu mu nekk nii, lu ko fay génnee, yéen ñëpp vous êtes là, suma loxo dina ci dugg, incha Allah.
Kon yow, su ma la déggee, nit ñaa ngi lay jox micro, di la jox nopp, ngay wax ba léegi noppeegoo. Waaye nag man comprendre naa la, parce que li la dal dafa métti. Xam nga di xuloog nit koo xam ne xoolu la, talu la, lijjanti la, lijjantiwu la, gën la na demin bu yàgg ci bépp plan boo dugg rek, gën na la fa demin. Ay ñoñam faalewuñu la, déglootuñu la, weddi nañ la ca weddi yu njëkk ya. Nii rek nga mën a defee. Bii mooy ñetti conférence de presse yoo xam ne yow yaa ngi koy woote au lieu que nga tal sa bopp. Li moo tax tubaab yi raw ñu. Ñoom léegi ñu ngi planifier seeni dëkk d'ici 50 ans ci kanam. Xale yi naka la ñuy def ba liggéey, ndaw yi nan la ñuy def ba jàng, formation yi nan la ñuy def ba am ko, tali yi bu bii bloqué nan la ñuy def ba ubbi bële, nan la ñuy yokkee oto yi, nan la ñuy yokkee électronique bi, naka la ñuy yokkee lii. Ñun ñu ngi ci politique bi, dépassé guñ level bi ba léegi. Yéen la ndaw, yéen la réew mi yaakaar. Yow boo wootee sa conférence de presse, au lieu que nga wax ci lu jëmale réew mi kanam, yow Ousmane Sonko fa mu tëdd ne dafa soxla ay ñaan.
Naby Vision.
Parce que yow yaay génnee Ousmane. Maa ngi doog a gëm nag ne yow doomu régime bi dëgg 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 mooy yow. Yow yaay génnee Ousmane. Yow de boo génnee Ousmane ma bàyyi.
Sa daa luppe Barthélémy Dias la waaj a defoon la def. Waaj daa léeb di léeb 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 ba pare kenn réewul, mu jekki-jekki rek reetaan boppam ne comme réewul naa reetaan sama bopp. Ndax xam nga boo léebee kenn reetaanut, yow reetaan yi ngay reetaan sa bopp da dul neex quoi. Reetaan sa bopp neexut, bu nu lay ree lay neex. Bart daa def ay mbiram démb, kenn waxu ca, kenn commentaire ca. Ah, mu ne naa ci wax. Da ngeen ko humilier, da ngeen ko ñàkkal fayda. Léegi patriote dañuy ñàkkalaate fayda, da ngay wax pare ñu ñàkkal la fayda comme defoo dara. Patriote yi saay saay léegi Bart ni màggate léegi, man ni mu gaawee màggat léegi, màggat gi ni mu ko dugg ak booy disco gi mu doonoon génnee dënn bi ñaan ragal la foo ko fekk muy yori ngànnaay.
Barthélémy Dias, yaa bonte soxor, yaa am xolu kiñaan. Ah, yow daal ki ngeen bëgg a diaboliser mooy kan? Seen leader moom ngeen bëgg a diaboliser, muy Khalifa Sall. May wax nga naan comme que kee bokkul, mën nga ca kaso ba. Donc ki ngeen diaboliser mooy kan? Khalifa Sall. Bu la neexee nga diaboliser Khalifa Sall, waaye bul fàtte ne fi nga teg tey jii sa taat googu noonu, fi nga teg say jii sa taat jii, wóor na Rasulullahi, bu woon Ousmane Sonko doo ko am.
Naby Vision.
Bu woon Ousmane Sonko, mairie bi nga nekk rek, fee nga nekkoon ca côté bële, foofu rek ngay am, doo am mairie Dakar bii. Tey nga ñëw naan comme que kee ma nga ca kaso ba. Maa ngi lay seetaan en direct, yaa ngi en direct, maa ngi lay seetaan. Comme que kee mu ngi nekk ca kaso ba, donc kii la ñuy diaboliser. Bu la neexee tey neex na ba nga fàtte dem, baadoo la rek mooy def loolu, waaye Yàlla.
Ñoom lu leen di fi indi mooy xuloo ak ñun ak xeex ak ñun.
Billaahi, aduna du dara. Billaahi wallaahi taalaahi, maanaam buñ naan aduna du dara, yow boo koy dégg mun nga nekk naan lu tax ñu naan aduna du dara, mais maanaam Barthélémy mi rek war nañu ne aduna du dara. Man lan moo waral sénégalais wala africain gaaw a yëg boppam? Te pourtant yàggul fii de ba ñu Sonko di wax naan Barthélémy mii mooy nekk maire Dakar. Billaahi moo gore ko. Tey Barthélémy toogagul sax, liñ naan daal ku yar sëkku yi ba màgg balaa daan kenn yow lay daan. Léegi nag moom Sonko la def ennemi. Gis ngeen Barthélémy waxam ji nii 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 muy wax nii ay wiiri wiiri sama doomu ndey fa mu nekk nangam. Wallahi li muy wax gëmul ci dara, dara la ci gëmul. Waaye nag nañ dem, on verra. Billahi di nga xam ne
Naby Vision.
Aduna ku dul bàyyi xel aduna, aduna dina la njuy wallahi.
Maaleykum patriote yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Yow Barthélémy Dias, xam nga président Ousmane Sonko Daane woon nit gënu ta bon Macky Sall si kaw suuf, waaye yow nit gënu laa bon yow Barthélémy Dias si kaw suuf. Mais li ngeen def Abbas Fall, gis nga tey yéen a ngi fi nekk di buura ko bumi di def lu leen neex. Def leen ko Abbas Fall de, seen bopp ngeen ko def. Gis nga askan bi yàkkamtiwuñ leen, ñu ngi toog di leen xaar. Yéen mënu leen génn Sénégal, ñun mënuñoo génn Sénégal, te ñun ñoo ko bokk. Te ginnaaw da ngeen a bëgg lu ñaaw, di def lu ñaaw, xam lu ñaaw te di ko def, continuer leen si. Ngeen toog yéen seen ëllëg, ngeen xaar lan moo leen si fekk. Gisoon nañ fi maître Ablaye Wade mooy jàpp nit ñi di leen yónnee ay délégation spéciale. Tey yéen lii ngeen fayee président Ousmane Sonko, toog leen ngeen xaar li leen siy fekk ëllëg. Li leen loo leen lebal askan bi rek, askan baa ngeen ne kenn la toog di leen xaar, te xam ne bés dina ñëw ñu fay leen ko si ay carte.
Patriote yi, patriote yi, xam leen bu baax li ngeen yor, xam leen li ngeen yor. Amul benn parti bu nekk Sénégal boo xamante ni mën nañ ko méngale ak Pastef instant bi ñu toll nii, te ñoom ñëpp xam nañ ko. Ku ci bëgg a exister rek da ngay song Pastef.
Naby Vision.
Donc bu leen leen may ñuy dellusiwaat ci jeu bi wala ñu leen di waxtaan fi mu doon nii fii ak suba, fii ak démb, tey ba suba week-end bi ak tey ci émission yi am vendredi ci Barthélémy Dias li ñuy ñëw wax, parce que dafa tudd Pastef ak Yewwi Askan Wi, parce que Pastef moo toll foofu. Ana Thierno Bocoum, déggati ngeen ko? Su ngeen ko déggaatee rek dafa song Pastef. Est-ce que bi ñu dissoudre Pastef dégg ngeen ko mu wax ci te ak a gaaw ci Ousmane Sonko def dara ba mu génn daal ci kawam? Est-ce que dégg ngeen ko depuis boobu? Nit ñi amuñu jotam ne bu tuddoon Pastef léegi télé jëm ko invité. Xamul waral loolu. Loolu mbiru Yàlla la. Gis nga àdduna bi dafa toll foo xam te ne instant yi réseaux sociaux yi ñu bëri dañ ciy liggéey, site internet yi, télé yi, ñëpp dañ ciy liggéey. Sur YouTube ci la ñu amee xaalis pour fay seen ay employés, te kenn mooy may xaalis mooy Ousmane Sonko. État bi li mu bëggoon mooy yaakaar na ne bu tëjee Ousmane Sonko, tas Pastef, def yi muy def ni dëkk bi dina tàkk, ñu mun a def woote couvre-feu, pousse élection yi. Loolu jàllu. Jàppoon nañ ni dëkk bi day dëkk bi maanaam Pastef kenn doot ko wax, maanaam c'est fini quoi, maanaam dañuy tourner la page. Mais nax nañ seen bopp. Te ba léegi nii télé yi, ku bëgg ñu seetaan la, ku bëgg am ay vues, ku bëgg am xaalis, nombre de vues yi ngay am, il faut nga tudd Ousmane Sonko, tudd Pastef. Donc xam leen li ngeen yor. Macky Sall, man li ma gëm, patriote nag am na ñu bëree bëree bëri, xam naa ne peut être ñii nañ ci ànd wala ñii duñ ci ànd. Man li ma gëm mooy Macky Sall xelam xalaatu mu bàyyi Ousmane Sonko dem élection.
Naby Vision.
Macky Sall moom jëm boppam bu demoon Ousmane Sonko élection, Ousmane Sonko gagné ko, moom xam na ko. Donc xalaat ngeen Macky Sall jël numéro 2 for kenn ci partem rek teg ko, kooku dem ak Ousmane Sonko élection? Est-ce que loolu xalaat ngeen ko ni Macky Sall dina ko def? Même bu dee dafay lem justice, dafay def lu ko neex, parce que loolu lay def ni. Ah, Ousmane Sonko bi ñu ko génnee ci liste électorale yi yàgg na, du tey, du démb, du barke. Ba ñu ko génnee yàgg na, boobu problème yëpp amul. Génne nañ ko, préparé nañ seen Adji Sarr bi ñu génnee Sénégal et tout, li ñu def yëpp préparé nañ ko, parce que Ousmane Sonko amul kenn ku muy demal élection fii nii te du la gagné. Mais c'est peine perdue. Maanaam même bu man jàpp naa ne même bu Ousmane Sonko demul, Ousmane Sonko ku mu pare na nga gagné élection yi, après nga def ko ci ay droit am. Te su boobaa ñun ñoo 6 mois bareetul, munu leen a rëcc, amul fu ngeen di jaar ba rëcc. Dynamique bii ñu am nii 2024 amul lu ngeen def ba rëcc. Man ba léegi ni man moom góoma ni Ousmane Sonko na nekk candidat, ak li may nekk patriote góoma ko, te du ci yoon, du ci yoon lañ ko teg wala dara de. Mais gëm naa ni Macky Sall du ma ni doful parce que respect tuuti, mais xam na ni Ousmane Sonko non duñu ko nangul Ousmane Sonko du dem élection. Ñoom loolu dofuñu, dofuñu bu Ousmane Sonko du dem élection di jàkkaarloo ku mu munti doon seen candidat, amul, dofuñu, duñ ko def. Bu jàkkaarloo Macky Sall da koy duma, waxuma la ak mu jàkkaarloo ay Amadou Ba ak ñooñu da. C'est-à-dire li Dame Mbodj wax, Dame Mbodj nee na Ousmane Sonko bu demee élection, bu ñu voté ba midi nañ bloqué ay bulletin Pastef, bàyyi ñeneen ñi dem, te du tee day gagné premier tour. Donc ñoom loolu xam nañ ko. Donc man loolu laa gëm. Mais ak lu mu munti doon, même ci biir kàmb, ci biir trou, Ousmane Sonko ku mu teg nga gagné élection yi ak ku mu munti doon. Donc ñoom mënuñu rëcc si élection yi, 5 mois moo ci des.
Naby Vision.
Donc xam leen li ngeen yor, ngeen focus ci seen bracelet yi ngeen di jaay. Waa GPS ak ñooñu nañu organiser wu. Sénégal léegi maanaam conférence de presse mën nga ko def en ligne, yëpp mën nañ ko def en ligne, mën nañ enregistrer seen ay conférence de presse ba pare soog ko publier. Yaa ngi dégg, mën nañ ko enregistrer. Bu ñu toog di conférence de presse ñu leen di dàq ñuy sonal, non, bu ñu ko def, nañuy enregistrer seen conférence de presse, bu ñu paree def ko direct ci page yi, wala ñu def ko ay conférence yoo xam te ni en ligne lay nekk, réunion yi en ligne. Nañu liggéey, concentré wu ci mbiru justice, nañ ko bàyyeeg suñu avocat yi, te ñu concentré wu ci liggéey bi ñu nekkoon, continuer. Ñii duñu rëcc incha Allah. Xam leen li ngeen yor. Du ñii di coow ci dëkk bi nii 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 di coow, du ngeen seen nawle, du ngeen benn. Yewwi Askan Wi bu ñu daan def cotisation pour ma ñoom Barthélemy yi nekk ay candidat, Waa Pastef ñoo ci mën. Système boobu Pastef moo ko créé, ñoo ci mën. Manifestation bi ñu ne Barthélemy listam yàqu na et tout, ba ñuy génn, booy bi ci deewoo, ñi ci deewoon Pastef lañ bokk, ñi doon génn di xeex Pastef lañ bokk. Ñoo xeex seen ay candidature, ñoo cotiser, ñoo def lépp ba ñu nekk ay candidat tey, bu ñuy ne mën a nekk maire, ñi mën a nekk député. Donc Yàlla du seetaan loolu, du nul. Concentré wu leen ci seen bopp, concentré leen ci Pastef. Ñun benn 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 adversaire lañ am, muy Macky Sall. Ñi des ñëpp ay détails lañ, maanaam bu ñu langaamu ci ñun pour di am tur wala ñu leen di waxtaane. Loolu rek moo ci naqare ma. Vendredi tey bi nañ fi nekk naan Barth Sonko, Barth Sonko, te vraiment du ñu benn.
Naby Vision.
Loolu la amoon pour wax. Vraiment gars yi nañu focus comme ni ko président waxee.